Opinion yi nekk dans la société civile di jaay doole politiciens yi, ñëpp lay jaay doole. Bërki Démboo Njaay am na ñaari jàngalekat yu mu jàpp, ñaari jàngalekat yoo xam ni kenn ki mi ngi tudd Buña Kone, nekk ab jàngalekat ca lycée bu Gassane. Deful lenn lu dul am droit def politique, muy politique ab parti bu tudd Pastef, dem di def ab meeting ca Mbakke. Tere nañ leen ko, terewuñ leen ko, moom daa demoon Touba, war a continuer Mbakke, mu ne cëpp Touba, ñu jàpp te deful dara, dem tëj ci kaso bi di jaay doole. Ñu tegat ci ay fan beneen jàngalekat bu tudd Abdoulaye Thomas Faye, moom it bind ci page Facebook am wax ni day wax sénégalais yi nañ mobiliser wu résister. Mais loolu dañoo ragal Ousmane Sonko xanaa. Mais Ousmane Sonko bés bu nekk loolu lay wax, nañ dem jàpp ko. Mais pa Ablaye foofu Thomas Faye waxul lenn lu dul sénégalais yi jaay doole bi leen président Macky Sall di jaay doole, bu leen ko nangu. Mais ñun ñëpp loolu la ñuy wax suba ngoon, parce que lu tax ñuy nangu ñuy jaay doole? Réew mi dañ ko dénk président Macky Sall pour mu ñuy jaay doole. Moom président Macky Sall, réew mi da koo doon ci ay waajuram wala mu doon ko ci ay maamam ba war ñoo yegg fu nu Yàlla yëggul. Lii la Ablaye Thomas Faye wax, bind ko ci page Facebook am, ñu dem jàpp ko tëj ci kaso bi. Moom it mu nekk professeur économie ca lycée LTAB, lycée Cheikh Amadou Bamba bu Diourbel. Waa léegi lii kan moo ko fii nangoo? Jaay doole bii ñuy def, kan moo ko fii nangoo? Kon li ñu bëgg a wax mooy président Macky Sall jaay doole bi dafa ëpp. Te ci ñaari jàngalekat yooyu ñu jàpp, maa ngi ciy profiter di wax ñi nga xam ni ñoom ñooy jàngalekatu Sénégal yi, ni leen nañu taxaw taxawaay bi ñu war a am. Le CUSEMS authentique lancé na un plan d'action pour talaata ak àllarba ji nu jëm, nañu dakkal liggéey bi ci daara yu lalu yi ak yu diggu doomu yi. Ba bu 10 waxtu jotee, nañu dakkal liggéey bi ci école yépp, ñu toog waxtaan, wax ñu yéen jéego lañu war a def pour ñu libérer sunu ñaaru camarades yooyu, muy Buña Koné ak Abdoulaye Thomas Faye. Ñu génn leen ci nu mu gën a gaawee ci kaso bi, parce que seen place du kaso bi, dañoo war a dem jàngal seeni élèves. Amuñu droit téye leen ci kaso bi ndax defuñu dara. Kon loolu ñu ngi ciy ñaax jàngalekat yépp, wax leen ni nañ suivre mot d'ordre boobu ñu lancé pour mardi 10 waxtu bu jotee, 10 heures, ak mercredi bu kenn dox ci daara yi diggu doom yi ak yu lalu yi. Bu ko defee ñu won nguuru président Macky Sall ak jaay doole bi ñu nekkee ni mënta continuer. Nañ bàyyi ñaari jàngalekat yooyu ñu ñibbi seen kër, parce que seen place tu ci ay kaso, te defuñu lu tax ñu tëj leen ci ay kaso. Amul dara lu ñuy tere lu nu def. Li nu def ci réewum démocratie, am nañ droit def ko. Kenn ki da doon dem di bokk ci manifestation, jot te yegg sax ñu jàpp ko. Keneen ki dafa joxe xalaatam ci réew mi, ñu jàpp ko. Kooku du yoon, kenn ko fi nangoo tey, kenn ko fi nangoo ëllëg. Président Macky Sall nag dictature la bëgg a installer Sénégal. Ñu xam ko ak ñu ñàkk ko xam, président Macky Sall ci installer dictature la nekk. Jaay doole bu méttee métti la nekk. Moom dafa fegal te bugg la fegal. Surtout yow da ngaa aye ayewaat sax ay naqaree naqari ba ñëpp doyal. Réew mi foo dem ñu lay yuuxoo, nga ne yow par force danaa leen continuer jiite, damay continuer di aaye. Kenn du ko fi nangoo tey, kenn du ko fi nangoo ëllëg. Constitution Sénégal moo wax ni nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Kenn mënta am lu ëpp ñaari ay yu tegaloo. Président Macky Sall nguuram jeex na, ay weer a ko fi dese, na waajal dem, moo ëpp jàmm ci moom. Parce que bu bëggee jaay doole sénégalais yi, sénégalais dañuy taxaw fippu, parce que moomuñu. Lii mooy discours bi nga xam ne bu fekkee moom la ñuy bañ a dégg, daañ ko dégg, parce que moomuñu. Moom président Macky Sall ba muy ñëw en 2012, li muy def nii buñ ko ko defoon du jiite réew mi. Tey nag man damay wax ni sénégalais yi foo ñuy waxante dëgg, ragal ku ne la da ngaa féete du tee nga gis dëgg ba noppi di ci sëgg, di ci bañ a duut baaraam. Man su ma gisee dëgg dama ciy duut baaraam ak lu ma ca mën a fekk. Lii muy teg actuellement Ousmane Sonko jaaduwul. Lu tax ñu bari naan lu tax waxuñu yeneen leaders yi? Mais yeneen leaders yi Macky Sall faalewu leen. Macky Sall benn leader rek la fi jaay doole, jaay fi doole keneen. Ku fi bëgg a def tournée da ngay def tournée. Man mii bëgg dem boo Njaay laa jóge tournée ci mbirum syndicat, kenn terewu ma ma def ko. Yeneen leaders yi ñu ngi def ay tournée sur le plan politique, kenn terewu leen ko. Mais koo xam ne yow boo dee installé ab cellule sax ñu dem ne la doog fi installé, loolu du jaay doole. Ñu ne la boo ko waxee ñu naan la yaag moom a féete féete ci dëgg. Ñun féete wu noo kenn, dañuy féete ci dëgg. Jaay doole président Macky Sall nekk ak singali bi mu singali Ousmane Sonko, képp ku ci waxul Ça veut dire que yow da ngay def par parloo. Olof yi nag, xam nga lu ñu wax? Olof yi dañ ni seetaan ci sot la bokk. Man du ma seetaan ñuy jaay doole kenn ku mën a doon. Barki Démboo Njaay bin jaayee doole Mimi Touré, nangu mandaam ci Assemblée nationale, damaa def déclaration wax ne Mimi Touré amuñu droit nangu poste député am, parce que Mimi Touré nekkul député ci turu APR. Mimi Touré mi ngi nekk député ci Benno Bokk Yaakaar, te ci Benno Bokk Yaakaar, règlement intérieur bu Assemblée nationale waxul ni mën nañoo foqati sa mandat bu dee da nga bokk ci ab coalition, te moom ci coalition la nekk député. Te moom beneen bi mooy démissionné wul, parce que pour ñu mën a foqati sa mandat, il faut nga démissionné. Loolu bi ma koy wax, faruma ak Mimi Touré, mais damaa wax dëgg te Yàlla tax. Kon nag li nga xam ne moo am mooy jaay doole gi président Macky Sall nekkee dafa war a dakk ci nii wala ci naa. Fan yii nag damaa dégg ku ne di wax ay waxi caaxaan yooyu, kenn du ko fi nangoo tey, kenn du ko fi nangoo ëllëg. Ñu bëgg a taxaw di jéem a diaboliser jàmbur, di jéem a instrumentaliser li ñuy tuddee diine ak di instrumentaliser tarixa, maanaam di jaar li may gis nii Sénégal ci musiba lañ jëm. Président Macky Sall mi ngi utiliser diine ak tarixa pour di jéem a diaboliser ay nit, alors que moom ku ne la waroon ba mu des moom. Parce que maa ngi gis ay naafiq ci dëkk bi taxaw naan président Macky Sall daa mos a taxawu diine, di ŋàññi yeneen leaders yi naan ñoom danoo contre diine, di ci tudd sax Ousmane Sonko mi nga xam moom lañ singali. Yow koo xam ni buñ la nee waxal benn salaatu fatiha boo man munoo benn, yow war nga fee taxaw naan da ngay defar diine ak da ngay taxawu diine. Yow Macky Sall, barki Dembo Njaay bi Charlie Hebdo saaga sunu sang bu tedd bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu def? Daa dem bokk ca marché ba, taxaw ca kanam di jaayu njàmbaar, ànd ak ñoom président Macron ak ñoom Ouattara ak yeneen président tappalekat yu Afrique yi ak ñoom Patrice Talon tappalekat yi, pour wane ne ñoom ñu ngi ci ginnaaw France. Waa léegi dem ni moom il est Charlie, ñun ñu ni nous sommes Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku wërta taxaw naan day defar diine ak day jàppale diine. Nañ waxante dëgg, mbir mi du ay affaire u jàppale diine. Ñun faluñu ay imam. Loolu mu dugg sax moom waru cee dugg, parce que keneen mënoon na cee dugg ba mu des moom. Mais même bu fekkoonte ne warees na cee dugg, moom wax dëgg Yàlla amul lenn loo xam ne mën nañ ko fee teg pour taxaw wax ne moom daa taxaw di defaral lii diine wala lee. Balaa muy jël nguur gi la ni buñ duggee ci mbirum tarixa, moom moo ni les marabouts sont des citoyens ordinaires. Loolu du suñuy wax, moo ko waxal boppam. Léegi marabouts yi c'est des citoyens ordinaires la waxoon, alors que ñun dañoo jàpp ni suñuy kilifa diine danoo am worma bu ñu leen jox ak dayo bu ñu leen jox ci biir askan wi. Buñ jaaxle ñoom la ñuy seeti. D'ailleurs li la koy won, au mois de mars bi mu demee ba tiit, kan la seeti? Dafa woo kilifa diine yi pour ñu dugg ci wax ji, pour ñu bëpp ñu pour jàmm am. Sëñ Mountakha Bachir yónnee délégation, sëñ Bass Porokhane jiite ko. Man mi fekke woon naa waxtaan wa ñu defee ko ca Fan City. Ñun ñëpp ñu toog, sëñ Bass Porokhane ni sëñ Mountakha nee na ngeen teg lépp ci suuf, ñu déggal suñu kilifa diine. Te moom déggalu leen, lu ñu ko mos a ñaan du leen ko defal, parce que lam dige woon mooy buñ ñun bu ñu bàyyee moom it mu bàyyi, ñun ñu bàyyi, mu dem wuti ay armes yoo xam da ko doon nëbb, jaare ko ci ay ministère de l'environnement,